Information.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha Bassirou Diakhoumpa, responsable politique kër gu mag Médinatoul, di jàppale le ministre Dame Diop, di remercier bu baax li nga xam ne jot nañ ko am kër gu mag, ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon di jàppale le ministre Dame Diop ci commune bi. Boobaak léegi defuñu benn sortie ndax nekkoon cay jàngat yu am solo, waaye ku nekk xam na la xew, daanaka lu ci bari jërta wax. Li am solo rek mooy liggéeyaat bu rëy boo xam ne war nañ ko liggéeyaat, waxuma Diourbel, waxuma kër gu mag rek, mais ci quatre grands quartiers yëpp ci Diourbel. Di remercier le ministre Dame Diop parce que lim waroon def lépp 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 def na ko. Vraiment nit ñi nag kenn du leen jàpp di leen jël di dugal ci biir urne yi naan leen voté leen nii, mais liñ man rek mooy jëfal leen, wax ak ñoom waxi gor, ñu delloo ñu ko, ñu gëm ne li ñu wax dañ koy def. Bu loolu jàllee, ñi ngi jëm ci élection député yi. Foofu nag moo tax may gën a wax, parce que nag Diourbel jot na ñu am député boo xam ne Diourbel danañ sentir ne am nañ député bu leen représenté Assemblée nationale. Diourbel danañ sentir ne am nañ ko leen di xeexal Assemblée nationale. Diourbel danañ sentir ne am nañ ko leen di jooyal Assemblée nationale. Ba tax na am nañ ci ay xalaat yu bare bare bari yoo xam ne ci kanam incha Allah danañ ko wax, mais ba léegi ñi ngi ci derrière le ministre Dame Diop di ko jàppale. Di remercier aussi ki nga xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci ginnaaw ministre Dame Diop, jàppale ko te naxu ko, jàppale ko te fakastalu ko, muy le monsieur des directeurs, muy Pape Amadou Fall. Dëgg moo wóor, sama rak, sama xarit, xaw ma sax maam moom ko ci mag ndax dañoo maase tolloo def lépp, muy nit ku baax, di koo xam ne nit ku dëgg, ku sincère. Donc mais Diourbel daal ak Diourbel waay nañu ubbi seeni bët, namm seenum xel, xam bu baax a baax fi ñu war a teg seen tànk, parce que ñun ñoo war a changer Diourbel. Te lii nga xam ne rëcc nañu ci local yi passé, élection député yi di ñëw, muy législative yi, bu ñu sàgganee ba def erreur bu raw bii ñu defoon, dana gën a métti ci Diourbel, te yaakaar naa kon Diourbel du décoller. Damay ñaan waa Diourbel nañu xoolaat bu baax fi ñuy teg seen tànk, nañu xool ki nga xam ne moom la ñuy fal, nañu tànn, nañ essayer mën na tànn. Sa Assemblée nationale dañoo soxla koo xam ne wax dëgg Yàlla su fa toogee Diourbel danañ yëg seen bopp, Diourbel danañ xam ne kat doomu Diourbel waa la, taxaw na fa défendre Assemblée nationale ba cause yam fa war a défendre yëpp mu défendre ko. Donc mais waruñu rek kuñ ñu imposé ñu nangu ko, kuñ ñu proposé ñu nangu ko. Loolu waa Diourbel dañ ko war a bañ. Incha Allah am na liggéey bu lay bu ñuy liggéey ak la Force du Baol. Maa ngi leen di nuyu au passage, Grand Ngagne Sarr ak Soxna Mariétu. Ñoom suñ demee ba war a def sortie, incha Allah beneen yoon dañ koy ànd ak waa Force du Baol, parce que ñi ngi liggéey ak ñoom ci derrière le ministre Dame Diop. Mais encore une fois ñi ngi remercier waat bu baax ki nga xam ne mooy le directeur Pape Amadou Fall, parce que ku bëgg Diourbel la, ku gëm Diourbel la, koo xam ne du wor mukk, parce que toujours mi ngi déglu le ministre Dame Diop, mi ngi ci ginnaawam, ànd ak moom di ko jàppale. Li mu wax dafa leer, bëgg naa, waaye nag parti bi ma nekk lépp luñ teg ma ànd ci ak ñoom. Loolu ku am ngor, am diine rek, am éthique moo koy def, te am na ko. Waaye nañ xam ne kenn gënu ko ci Diourbel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Information.